Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Ñu dooree ko ren ak mbirum cambriolage bi nga xamante ni am na foofee ci diwaanu Touba, ci rawatina ca marché Ocass, nga xamante ni diggante aljuma bi ñu weesu jëm samedi 1er juin, daanaka ay samba boy ñoo fa daal di ñëw cambriolé lu toll ci 11 kanting. Loolee sax moo waral ci suñu koppar daanaka million ak lu tegal daal 80,000 daal daal dinay dem. Ña nga xamante ni daal ñoom ñooy samba boy, ñoom ñoo ko daal di yóbbaale. Am na ci itam daal borom kanting bu nga xamante ni moom nemmeeku nañu ko yóbbu nañu benn téléphone am. Am ci itam keneen ko nga xamante ni daal ci xayma yóbbul nañ ko lépp 50,000. Keneen ki itam daal ñu yóbbul ko lépp ci 1 275 000 francs. Loolu lépp nag nekk xaalis bu nga xamante ni ñoom samba boy yi ñoom ñoo ko daal di yóbbu. Ñoom sax samba boy yi, gannaaw ba nga xamante ni nag njëkki nañ ca marché boobee, dañoo demoon ci ab kër bu nga xamante ni foofee ay commerçant ñoom ñoo fa daal di dëkk. Waral sax ñu sox ay bal ngir daal di yëngal ñooñe, ngir mën noon leen tiital, ngir nangu ci ñoom xaalis. Loolee sax moo waral ñooñee samba boy yee kenn nit ñoom sax dañoo daal di faat bakkanam. Itam am ci itam keneen ko nga xamante ni daal dañ ko daal di neutraliser. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni bi ko gendarmerie yégee, daal dinay ñëw sur les lieux ngir def li nga xamante ni rek moom moo di constat bi. Lu ci mënti am itam daal, ka nga xamante ni itam daal moom la ñu daal di faat, fekk nañ ci moom ab pistolet bu nga xamante ni amoon na juróomi bal. Moom nag sax daan nañuy ràññee ana kan la ñu daal di faat, waaye itam sax néewam daal nañ ko yóbbu ca morgue hôpital bu Ndaamatu. Jamono bii nag commissariat d'arrondissement bu Ndaamatu ak direction bi nga xamante ni moom mooy commissaire bu Maam Arouna Ba, ñoom daal daal dinañuy ibbi ab l'enquête bu nga xamante ni daal dinañ xam ana dëgg-dëgg ñan ñoo doon def ñaawteef yooyee. Ñu daal di wax itam ci mbirum trafic de drogue bi nga xamante ni daal am na foofee ci diwaanu Belleer. Foofu nag sax daanaka benn xale bu nga xamante ni daal am na 23 at, nekk ab ressortissant guinéen, moom nag la ñu daal di jàpp rek mu yor li nga xamante ni moom moo di yamba foofee ca port autonome bu Ndakaaru. Le 29 mai weesu nag lañ ko daal di teg loxo. Bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci xibaar yi nga xamante ni am nañ ko, moom fekk nañ ci moom daal daanaka 40 plaquettes bi nga xamante ni daal ab drogue bu ñu woowee kës la. Ginnaaw bi nga xamante ni nag jàpp nañ ko, moom daal dinay wax itam ana ñan ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci ginnaawam. Waral sax itam amoon itam ñeneen nit ñu nga xamante ni nekkoon nañ foofee ci diwaanu Colobane. Ñoom ñëpp nag nekk ay nit yu nga xamante ni ñoom ñoo lëkkaloo woon ngir def lii di trafic boobee. Moom nag gannaaw enquête yi bi nga xamante ni buur na, daal nañ koy jébbal procureur. Beneen itam trafic de drogue bi nga xamante ni daal nemmee ko nañ ko foofee ci diwaanu Kafountine, nga xamante ni sax ñii di gendarmerie bu Kafountine ñoom ñoo daal di jàpp 20 kilogramme ak 7 ci sinébar yu nga xamante ni daal ñu ngi ko jàpp diggante 31 mai jëm 1er juin. Loolee nag kiñ ko jàppee sax daanaka ab moto la yoroon. Mu nekk nag nit ku nga xamante ni sax dafa daal di daw, waaye taxul ni ko nag moto bi daal nañ koy jàpp. Moom sax daanaka drogue boobee daf ko tegoon ci ay saag yu nga xamante ni daf ko tegoon ci motoom ngir bëggoon koo génnee foofee ca diwaanu Kafountine. Mbirum trafic de drogue daal fan yi daal di nekk loo nga xamante ni dafa tullee ak maale ci diwaanu Sénégal. Foofee itam daanaka sax ci diwaanu Tivaouane Peulh, foofee tamit jàpp nañ ci ab waay ju nga xamante ni ab commerçant la. Moom sax daanaka dañoo fekk ci moom 3 kilogramme drogue. Loolee sax police mu ngi ko daal di def gannaaw ab opération de patrouille bu nga xamante ni mu ngi ko doon def ci benn open de presse bu nga xamante ni daal mu ngi doon waaj ay mbëru làmb yu doon def lii di seen open de presse. Lu ci mënti am daal, moom nag fekk nañ ci moom 3 kilogramme chanvre indien yu nga xamante ni daal dafa am fu mu ko doon yóbbee. Gannaaw boobee sax lañ ko daan di defeere moom itam foofee ca tribunal bu Ndakaaru. Jamono bii nag police daal dinay ibbi ab l'enquête ngir xool daal moom itam waa joojee ana rek ñan ñoo nekk ci ginnaawam. Ñu wax itam ci aj Màkka bi nga xamante ni fan yi nemmee ko nañu ko ay retard yu bëree bëri daal dinay am ñeel nag Air Sénégal International. Loolu sax moo waral ka nga xamante ni moom moo jiite aéroport international Blaise Diagne di Cheikh Bamba Dièye, moom nag daal dinay janoo ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ujaaj yi war a dem. Moom sax li mu xam ni rek moom moo di loolee daal ab toor la bu nga xamante ni dañ koy daal di reconnaître, ndax lépp rek ci Air Sénégal la jóge. Waaye lu ci mënti am daal, mu ngi ñaax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ujaaj yi ñu gën a ànd ak dal. Waaye sax jamono bi ñu ngi xool ay solution yu nga xamante ni daañu ko jël ngir ujaaj gi daal képp ku nga xamante ni war ngaa dem foofee ci baytullaahil xaram nga dal di dem te du am benn jafe-jafe. Dañuy àddu ci mbirum Ndella Madior Diouf, moom nag nekkoon sax PDG pouponnière boobee di Kër Yërmande.
Moom nag daanaka sax daal dinay déposé waat beneen daal requête bu nga xamante ni pour mu mën a am lii di liberté provisoire. Moom sax daanaka le 17 mai bi weesu la ko daal di dugal, waaye loolu nag ba tey amagul ci benn retour. Moom nag mi nga xamante ni sax moom moo di Ndella Madior Diouf, ci fàttali ñu ngi ko jàppee woon mbirum kër googee di kër Yërmande, ay xale yu nga xamante ni daal ni ngeen doon toppatoowee jaarul yoon, ba yenn sax ay image daal di koy wone. Waaye itam sax amoon na itam ay xale yu nga xamante ni daal foofee lañ nekkoon, waaye dañoo daal di ñàkk li nga xamante ni moom moo di seenu bakkan. Lu ci mënti am daal, moom mii di Ndella Madior Diouf, bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci ka nga xamante ni moom moo di Cheikh Tidiane Ndiaye, moom li mu jàpp rek moom moo di la ñuy tuumaal kii di avocat am defu ko, ndax moom nag jàpp nañ loolu lépp daal ay homicide involontaire la, ndax lenn rek moo ko taxoon jóg, moom moo di daal di toppatoo ay xale. Waaye nag moom mii di Ndella Madior Diouf, bu ñu sukkandikoo ba tey ci dossier bi nga xamante ni daal ba tey jii nii moom ci ay loxo yoon, bokk na ci liñ koy toppee ñàkk am ndigal ci maanaam yor xale yi ni mu war a demee. Waaye itam sax am na itam leneen li ko doon toppee, moom moo di daal di créer ay certificat d'inhumation ngir suul ay xale yu nga xamante ni foofee lañ nekkoon ci pouponnière boobee, te xale yooyu sax daanaka dañoo daal di génn àdduna, ñu daal di leen di denc, te sax amuñu woon benn autorisation daal pour daal di leen ci denc. Lu ci mënti am daal, jamono bi moom Ndella Madior Diouf mu ngi taxaw teemu daal fexe daal ba génnee boppam foofee nga xamante ni fa la nekk. Démb nag ci 1er juin bi nekkoon bis bu nga xamante ni moom lañ jagleloon set setal pour daal mën a dox ci wàllum cet. Loolee sax moom njiitu réew mi, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal na koy def foofee ca diwaanu Thiaroye. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni sax daanaka nemmeeku nañ fa itam kii di Cheikh Tidiane Dièye, di jëwriñ bi nga xam ne daa itam fàllam fànnoom dafa daal di làmb waaru wàllu woowee. Moom mii di njiitu réew mi nag, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal di saluer, daal di itam saluer bu baax a baax geste bi nga xamante ni ñoom sénégalais yi daal nañ koy def ngir daal di génn massivement pour fexe daal ba setal dëkk bi. Moom nag li mu jàpp rek moo di daal sénégalais yi ñoo mën a itam defar dëkk bi à travers ñoom ay comportement yu nga xamante ni daal lépp luy ay mbalit daal dina am ay bërëb yu nga xamante ni daañu ko déposé foofee. Lu ci mën tamit itam ka nga xamante ni moom moo di élimaanu jëwriñ ñi di Ousmane Sonko, moom nag mu ngi woon foofee ci département bu Rufisque. Moom itam foofee la daal di def li nga xamante ni moom moo di cérémonie boobee nga xamante ni daal li ko war a tax a jóg rek moom moo di seetal réewum Sénégal. Lu ci mën a itam moom li mu wax rek moom moo di moom Ousmane Sonko itam daal di gis ni am na bërëb yu nga xamante ni dañ ko war a daal di jug suqali ko bu baax a baax, fex fas yéene dindi bépp maanaam gàkk gàkk bu nga xamante ni am na fa balaa nawet gi di ñëw, ndax jàpp nañ nag yooyee buñ ko deful amaana bu nawet bi ñëwee ay nit mën nañ cee ñàkk seen bakkan, te bu boobaa nag responsabilité bi yëpp état lañ koy joxoñ baaraamu tuuma. Lu ci mënti am daal itam moom mi nga xamante ni moom moo di ilimaanu jëwriñ di Ousmane Sonko, moom itam démb daal nekkoon ci set setal boobee ànd ko ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay naataangoom fépp Sénégal. Daal démb daal nañu def daal geste bi nga xamante ni moom njiitu réew mi santaane na ko, mu di daal fexe ba kenn ko nga xamante ni yaa ngi ci biir réewum Sénégal daal di def acte de citoyenneté boobee. Dañuy wax itam rek ba tey ci wàllum set setal boobee, gouverneur bu Thiès moom itam def na la nga xamante ni rek loolu la ko moroomu sénégalais mi defee. Moom itam sax démb ci 1er juin bi daal dinay dem ci yenn sites yu nga xamante ni jàpp nañ ni bu nawet bi ñëwee dafay daal di andi gàllankoor fii ci diwaanu Thiès kaay, wala sax moom itam yëkkati ay kàddu rek, waaye itam ànd kook le maire de la ville de Thiès demoon ci yenn bërëb yu nga xamante ni ñoo ngi ci biir Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, ngir amal fa li nga xamante ni moom moo di activité citoyenne boobee ngir daal di setal dëkk bi. Nekki noonu itam nemmeeku nañu armée bi del ñoom itam militaires yi ñoom ñëpp daal di génn fexe participer ci activité boobee nga xamante ni démb sénégalais yu bëree bëri daal nañ koy amal. Dañu koy daal di tëjee rek ak maire bi nga xamante ni jamono bi ca Ndakaaru ña nga ñii di yor moto cak-cak, maanaam surtout yor Jakarta, ñoom jamono bi dañoo mer ba fuuti, ndax nag dañoo for ci ay woy bëy ni ko nag seen activité boobee dañ ko nar a dakkal. Waral nag ñoom instant bi nelawatuñu ba yéen doon, ndax liñ jàpp rek moo di ñoom ñi ay borom kër lañ ñu nga xamante ni bis bu ñu dakkalee seen activité boobee seen maanaam dundin dina ñaaw lool, ndax ñu bëri ci ñoom daanaka li ñuy am ci takaw tali bi loolee la ñuy daal di yóbbu seen kër ngir mën a suturlu. Ñoom nag jàpp nañ sax bala ñoo xañ ñoom ñooñee seen liggéey boobee, war nañ leen mën a créer ay fànn liggéey yu nga xamante ni dina tax ñu teg moto yi daal di topp liggéey yooyee.
Lu ci mënti am daal, Ndakaaru daal fan yi ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor moto Jakarta yi ak ñii di autorités yi, sagar moo ngi xeeñ seen diggante, ndax démb rek nemmee ko nañ itam ay jàppante yu ndaw a ndaw ci yenn gox ci biir Ndakaaru, diggante ñoom ñii di Jakarta maan yi ak yenn ci ay takk der. Lu ci mënti am daal, autorité itam taxaw teemu daal pour fexe daal di redresser Dakaaru, fexe daal ba Dakaaru itam jaar yoon, ba yenn njuuj njaaj yi nga xamante ni gis nañ ko ci kaw tali bi, yooyu yëpp daal di deñ ba faaw. Tëjee ko rek ak itam final bi nga xamante ni amoon na démb diggante Real Madrid ak Dortmund. Real nag daal di gagné fukkeelu finalam ak juróom. Mu nekk nag match bu nga xamante ni sax daanaka ca njëlbéen ba ñu bëri jàppoon nañ équipe bii di Dortmund moom mooy gagné, waaye nag ca mu ngeen ko nag Real daal di dóor 2 bal ci dara équipe boobee di Dortmund, dóor yu gaaw yu nga xamante ni daal daanaka wane waat na boppam. Mu nekk nag itam mbir mu nga xamante ni duguleet, ndax Real Madrid nag bokk na ci équipe yu nga xamante ni seen xarañteef saa su nekk rek dañ koy wane ci compétition yu mel noonu, rawatina lii di Ligue des Champions. Équipe bu Sadio Mané moom itam daal di nërmeelu rek ci kanamu équipe bu Kalidou Koulibaly ci àjjuma ji. Ñoom itam daanaka sax nekkoon final bu nga xamante ni ñoo ngi ko doon fubal foofee ci Arabie Saoudite. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo ko doon fës tey ci xibaar yi. Di leen ñaanal dimanche jàmm, jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm, incha Allah.